Sëriñ bi nag, lii mu wax ni c'est la solution, moo am bu wér. Sëriñ Touba, c'est la vraie solution, ndaxte ki ñu jàppoon ni mooy tubaab bi te yoroon lépp, man lépp, ñu am ay théorie muy le monde occidental, ñu ciy doxale àddina bi. Théorie yépp dem nañu ba ku ci ne xam nañ ni fa ñu moom nag mu indil ñu modèle de société boo xam ne bi jëlale naa réew mi, waaye bu ci àddina ngoyee, àddina jag, alaxira jag. Kon kooku mooy solution. Lépp luñ koy tudd mu doon ci dara, wala mu man mas koo laal, wala mu mas koo tudd, ni nitaalam yi mel rek lay mel. Kon kooku war nañu xam ni mooy solution. Tubaab bi nga xam ni tubaab la, te ñu jàppoon ni ma nga ci réewi tubaab yi, ay maamam newoon fa. Dama dégg ñuy wax ni sax doomu architecte ba la. Déedéet, xamu ko. Dafa jënd photo yi. Bi mu ko jëndee, collectionneur lañu, dañ koy jaay. Mu xool ko muy ab mu bëgg ci 5 euro, 5 euros. 5 euros war naa doon 1800 francs CFA. Après, astaghfirullah, 5 euros, 3000 et quelques francs CFA, 3200, 3300. Mu am juróomi photo, mu bëgg ci, mu ni da loolu la koy jaaye. Mu génn, ñu koy woo ba mu tiit ni lii ma dajeel lu mu doon. Ju dem ba muy jar ay millions. Yàlla moo ñu dimbali, waaye bu bëggee woon walla mu am ak xereñ, bu ci bëggoon milliard ñu jënd ko. Bu ci bëggoon milliard ñu jënd ko. Te loolu originaux yi la de, originalu photo yi dañ ko imprimer, sëriñ bi signéti, ñuy jaay benn photo million. Am na benn photo ku ci man 10 millions, am na ñu ci man 20 millions. Waa original bi kon lu mu doon jar? Man de jaral na ma sama jëmm. Loolu mooy wone ni Sëriñ Touba ndimbal bu Yàlla indi ci àddina la. Bala maa woo réew yi ci àddina, Sénégal dañoo am loo xam ni xamuñu ko. Li ñu am kenn amu ko. Sa wayjur wu baaxoo moo ko waxoon, sëñ Chérif Fanta Madi. Sëriñ Fàllu mag la te xam na Sëriñ Touba, moo ni ku ñu am kenn am ko. Kon bon damay bañ a guddal, dama ko fay yemale, waaye may woo sama mbokk taalibe yi di leen wax ni kër gu ñuy liggéeyal sëriñ bi jaadu na, ñun ñoo ko war a liggéey. Bu dul woon sax ay nitaal, bu ñu ñëwoon na ku nekk def 2000, 10,000, ku ci nekk loo am war nga ko cee def. Ñu wut nag ay nitaal muy ab barkeelu. Tey jii bu ñu newoon def nañ ci million, million yi kër goo dem war nga ko fa fekk. Ma ciy woo sama bopp, di leen woo te di leen xamal ni ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha la. Barki biig moo ma woowal boppam ni ma nanga fa dem ànd ak ñoom te nga taxawu leen. Murit nag ndigal rek lay joxe. Kon maa ngi leen ciy woo. Nitaal yaa ngoog, ku ne am na loo man. Ku ne ku amul million man nga 10,000, man nga 2000, man nga 500. Mais pour conclure, ñoo ngi gërëm bu baax a baax.